Events présente un méga face-to-face diggante Balla Gaye 2, le fils de Double Less, le lion de Guédiawaye, war a jàkkaarloo ak Siteu, l'enfant de Diamaguène. Samedi lay doon, 28 juin 2025, à partir de 15 heures, ca esplanade de la 2STV. Balla Gaye 2, l'empereur des arènes, war a jàkkaarloo ak Siteu yalmin bi, l'enfant de Diamaguène. Ndaw face to face bu nar a toj! Ginnaaw loolu, Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2, Quench di fa jàkkaarloo ak Mbaye Guy gi, Jacob war fa jàkkaarloo ak Thiatou Yoff, Gakou 2 di fa jàkkaarloo ak Coly Faye numéro 2, Nandi Fall di fa jàkkaarloo ak Dame Junior, Cheikh Niang moo fay jàkkaarloo ak Parisien, Bodi war fa jàkkaarloo ak Yan bu diis. Kon nag mbokk yi, jàpp leen ko, noté leen ko. Albourakh Events mooy présenté un méga face to face, Balla Gaye 2, l'empereur des arènes, face à Siteu, l'enfant de Diamaguène, samedi 28 juin 2025 à partir de 17h à l'esplanade de la 2STV, en direct sur Albourakh TV, 2STV ak Sen TV.
Asalaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, sama mbokk internet Albourakh TV. Nee naa leen lépp loo xamante ne rek jëm na ci actualité bi, gis ngeen ma damaa dugg fii rek génn fii ñëw ci école de lutte bi nga xamante ne mooy école de lutte Waalo. Ma ñëw fekk fii sama frère. Giseen ngeen maa moom nag semaine bee passé, tey ma ñëwaat nag seet si ko, muy Mathia bu écurie Waalo. Tey moom laa ñëw seet si waat ko, ñu waxtaan naat rek, macha Allah. Mathia, maa ngi lay nuyu.
Fatou Mbaye, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suma waajur bu jigéen, di ñaanal suma waajur bu góor fu mu tëdd, Yàlla na suuf foofu si kawam, di nuyu waa diaspora bi yëpp, di sant Géejawaay gii xamante ne fii laa juddoo, yoroo fi, màggee fi, surtout Medina Gounass. Maa ngi sant fépp supporter Mathia fi nga nekk, maa lay sant di la bëggawaat, di la ziare.
Mathia, ginnaaw bi ngeen nuyoo àddina, nuyu waa Sénégal, suñu mbokku internetu Albourakh ñi nga xamante ni Albourakh rek la ñuy suivre. Mathia, démb mu nekkoon le 22, mu nekkoon làmb ji nga xamante ne diggante ki nga xamante ne mooy Sa Thiès Zarko, mais gisoon nañ ci ay doomu Géejawaay yi nga xamante ni dañ ci doon bëre, ku ci mel ni Bébé Ama, ku ci mel ni Youssou Ndour, ku ci mel ni am na beneen bër, Aliou Seye Junior. Ñi gis ni ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour, gis nañ doomu ñi ci nekkoon di ci bëree doomu Géejawaay, am na ñoo xamante ne tey dañ ci am li nga xam mooy défaite, ñaari victoire ngeen am, deux trois deux défaites. Nga ñëwoon ñu ci loolu en tant que doomu Géejawaay, démb làmb ji taroon na daal.
Waaw, comme ni ñuy waxee rek, alhamdulilah, c'est la sport, parce que sport ñun ñëpp dañoo yaakaar ji woon tey 12 points yi mooy ñëw. Waaw, dañu si amoon su lu ñu gënal. Bébé Ama day daan, jox Alioune Seye, Alioune Seye daan, jox Youssou, Youssou daan, jox Salif. Loolu moo doon suñu yëg-yëg daal. Mais sport noonu la quoi, sport daal da ngay wuti, mais ñi dañuy am, ñi ñàkk. Comme ni ñu ko waxee rek, Youssou surtout, ma ñëw si Youssou, préparé na combat bi ni mu ko war a préparé, daj ci coono yu metti, parce que gedd na fi lépp, ñu dem Gambie, nekk Gambie di waajal. Xam nga, plus de un mois et quelque nga nekk ko di yeewu 6 heures du matin di dem entraînement, 8 heures da lay fekk ñibbisi nga 16 heures noonu. Xam nga, nga préparé lamb bi noo mus ta préparé lamb, ñëw ñàkk, da ngay xam ne kon bis bu war a ñàkk la quoi. Kon bu ñàkk ñëwee rek ñëw na. Mais tamit ngàcce ngaalaama Salif moom ba mu ñëwee.
Ci Youssou laay ñëw. Youssou, gis ngeen ni yéen a doon ànd lu ci bari di def ay contact, di préparer ndoo combat bi. Youssou démb ñëw mel ni lu xaw a yàkkamti li nga xam mooy combat bi. Ñi ci ëpp dañ jàpp ni dafa ñàkk a jox cëram ki nga xam mooy adversaire, ndax li ci ëpp bagaar bi ci la gënoon concentré wu. Tey boo ma doon wax tey ci faay Youssou démb ci làmb ji tey, li ko daan lan la?
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, dafa ñëw naw dooleem, parce que liggéey na si loo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, macha Allah, am na doole. Bu mu simee ko stade bi yëpp xam nañ ne am na doole. Léegi bu mu ñëwee dafa naw dooleem, pour moom moo war a def lépp, pour moom moo war a xeex, moo war a jàpp, moo war a bëre, moo war a daan. Erreur bi foofu rek la, parce que làmb moom ak boo ko préparé ak nu mu munti mel, soo ñëwee da nga si am cër, sa adversaire am si cër. Waaw, soo defee da ngay déglu mu def, xëy na juumte am, bu juumee nga mun koo daan, parce que làmb ko juumul doo daanu. Waaw, mais moom juum bu mu juum rek mooy focus ci xeex bi. Yow yaa xeex ak waa ji, yaa ko jàpp, maanaam dóor nga ko ay coup ba mu chargé ko ay coup ba mu jël ay coup, mënoon nga taxaw sax liiraat jeu bi, moom mënoon na maam mu ñëw, maam bu baaxul nga mun ko daan. Mais kaaw na ko, dóor na ko ba mu kaaw, mais moom moo daw jàppiwaat ko. Xam nga sa waaye tamit bëre ak moom, mun nañ ne juumte la rek ci biir bëre, mais lépp lu làmb di laaj def na ko. Waaw, indi na doole, indi na contact, indi na lépp lu mu war a def, parce que mu simee ko kenn newul ca mbay tamit.
Waaw, bu mu simee ko kenn newul ca may, macha Allah.
Faay bi ci lan la? Bi ñu jàppante ñoom ñaar, gis nañ ne wër nañ ko li nga xam ne sax mooy nombo, mu tourné waat. Faay bi foofu mën ngeen.
Waaw, mooy foofu xaar, mooy bu mu ko chargé ay coup, daw jàppante ak moom. Bu mu jàppante ak moom, mënoon na def tekk déglu sax, mais deful tekk déglu, dafa jàppante ak moom tamit bëgg a forcé waat action yi. Boo gisee forcé na ko ba ñu yegg suuf ñoom ñaar, te loolu yëpp action forcé la. Njëkk nañ rëppandoo ñoom ñaar, jugandoo. Ba mu ko jugee nag la ko taawil wet bi, may ko wet bi. Te nag xanaa mbër lu mu cuune cuune, boo ko taawilee sa wet gi noonu, bu si dawee laxasu tamit, ah, ak gàtt gàtt doomu dàngo am na doole kaw quoi. Bu si laxasoo, bu jàppee, bu la biiñee ànd rek da ngay tëddi. Waaw, parce que foofu la erreur bi nekk, maanaam boo xeexee da nga war a fatt fépp fi nga xam ne mooy danger si yow, da nga ko war a fatt. Mais làmb kenn du may dara. Waaw, parce que punkal ci ndigg xaju si, punkal xajul si yel, xajul si ndigg. Erreur bi mooy côté bu mu joxe rek, foofay erreur làmb ji.
Loo koy wax?
Waaw, li ma koy wax mooy xale la. Waaw, boo gisee disi combat yi si ginnaaw, ku daan Mor Kankam, daan Talfa, loolu rek dafa doy palmarès. Parce que ñaar ñi nga daan ba léegi gis nga ba nga leen daan kenn mënu leen daan. Kon léegi da nga siy nekkaat rek, takkaat, xam li la manqué, nga dem wuti ji ko, liggéeyaat. Xam nga xam ne làmb jaa ngi ni suñu kanam, affaire yi du maas, dabante la rek. Waaw, fii daan nit taxul nga rom ko quoi. Affaire yi gis nga ni da ngay daan nit gis ko ci kaw, yow nga nekk si suuf. Kon làmb ji liggéey la rek. Waaw, ne ko teguwaat liggéey te xam ne gaayam yi def nañ li ñu war a def, ñi ko war a jàppale jàppale nañ ko. Xam nga sir na defet moo ñëw rek, kon na jàpp ne dafa war a ñëwaat. Waaw, préparé waat bu baax a baax a baax. Waaw, te xam ne bii ñëwaat nag warul ñàkk.
Diggante Zarko Sa Thiès, ci loolu laay ñëw. Avant lamb ji coow yi xawoon na bari, détails yi xawoon na bari, ay dóoranteeg lu ne am na ci lamb ji. Démb ñëw ci beneen facette. Tey loolu, est-ce que yow en tant que mbër, tey lamb ji démb ni mu dikkee, est-ce que loolu bett na la wala? Parce que avant lamb ji coow li xawoon na bari, Sa Thiès dañ ko xabtal, Sa Thiès dóor na fi Modou Mbaye, Sa Thiès ba max na fi kii, Sa Thiès ak Bour Gueweul. Ñi ñëw démb gis beneen lamb boo xamante ne beneen facette.
Waaw, comme ni ma la ko waxee woon Fadou Mbaye, man làmb ji amul leen lu ma ci bett. Waxoon naa la, danaa làmb ji aw ma dara surprise, aw ma ci lu ma bett, parce que dama xamoon làmb ji ni muy demee. Boo déggee ma naan la yàgg-yàgg day yooru, parce que waa coow li si am yëpp ñun xamoon nañ Zarko si yooru lay mujj, parce que genre xam nañ ko quoi, liir nañ ko, dugg na fi bëre ak ñun, daan ñu, ñu xam faa yi fi nekk, mu amaat ñu Sa Thiès. Te waxoon naa ko, ñi mu amoon ak Sa Thiès duñ benn. Te loolu bu ma koy wax, man xam naa fu ma ko teg quoi. Te loolu moo feeñ démb. Man xam naa lu làmb ji yàgg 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 day yooru, day ñëw. Foofu la ko Sa Thiès doon waxee sàcc nga, foofu la ko doon waxee sàcc nga. Soo déggee Sa Thiès doon ko wax sàcc nga, dafa xam ne guddi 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 day ñëw si tànkam yi, moo tax mu naan ko sàcc nga. Loolu Waaw, daan ko wax sàcc nga, parce que xam na ne guddi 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 si tànkam yi lay ñëw, day yooru.
Doon ko wax.
Li muy wax signature beeg xeex bi yëpp da ko fay bàyyi, day yooru si. Léegi Sa Thiès loolu la ko doon wax sàcc nga. Moom pour moom sàcc bi ay agression la, ay daw di kii di yooyu genre. Non, non, moom sàcc bi boo déggee ñu ko doon wax sàcc la, mooy moom mën na xuloo, mën na def lépp, mais yàgg yàgg yooyu yooru day ñëw. Waaw, te bu ñëwee day ñàkk, parce que ñun xam nañ loolu. Waaw, ñun xam nañ lu Salif liggéey, ànd nañu ak moom koor gi ba muy metti fii nii. Salif fii la taal oto bi 4 heures, jël Yuusu ànd dem diine entraîné ji. Maa doon yóbbu Yuusu ba si biir otoom mu dem, man ma yeggali dem. Xam nga nekk si ma nekk. Kon genre liggéey nañ daal, liggéey nañ lu tax ñoom ñaar ñëpp war a am ndam. Waaw, mais làmb nag noonu la tamit. Waaw, da ngeen di ànd liggéey bu mat, kii Yàlla xañ kii may kii. Mais tamit alhamdulilah quoi, mënoon na gën a métti tamit. Yàlla xañ ñu ñun ñëpp, xañ Youssou Ndour, xañ nga Bébé Ama, xañ Alioune Seye Junior, xañ Salif, mun na ko mais defu ko. Waaw, xëy na am na lu mu ñu bàyyil daal, te mu doon victoire bu gën a neex suñuy victoire, parce que daan nañ Zarko ak.
Gis naa ni làmb ji da leen jaraloon.
Non, bu baax a baax a baax a baax a baax. Làmb bi daf ñoo jaraloon bu baax a baax, parce que daan nañ Zarko ak demande yu Zarko nekkoon, daan nañ Zarko. Loolu ñun mbégte la si ñun ak boo yim fi tegale daan. Kon tey bu ñu tourné daan ko benn tàkkusaan ñaari jël, kon loolu ñun daf ñuy neex quoi. Te chaque jour ñu gëmloo ko ne ñoo la mën, moom mënul gëm loolu. Maanaam démb bis bi da koo wane.
Mathia, ci loolu laay ñëw. Dama bëgg nga décortiquer ñu li nga xamante ni mooy làmb ji. Tey dama bëgg nga nekk comme chroniqueur, bëgguma sax nga ñëw en tant que mbër. Tey dama bëgg nga décortiquer ma làmb ji, bi arbitre bi soufflé, ni Salif bëree, ni Zarko bëree.
Mooy nu mu signature. Fadou Mbaye, dama la doon wax benn wax keroog signature bi, ñëpp dañu doon wax Sa Thiès juum na. Xam nga sénégalais dafa bëri ñoo xamante ne laa la wax dañuy communiquer si làmb te xamuñu dara ci làmb. Am ñoo xamante ne seen téléphone moo leen boole ci làmb. Am ñoo xamante ne dañuy toog seen néeg sangu ba set, téye seen téléphone live, live bi am tur, ñu yaakaar ne xam nañ làmb. Am communicateur yoo xamante ne ñoom si jëm boppam ñoom ñu ngi feeñ télé, ñu ngi leen di génnee, ñu ngi génn, ñu ngi siw te ñoo yàq làmb. Dafa barki Seydina Mouhamed, làmb yàqu na te nit ñi yëguñu ko. Si communication yi rek, communicateurs yi nekk si télé yi Billaay wallaay, yàq nañ làmb te yëguñu ko, parce que parloo bi moo bari. Maanaam fii laa far, kii laa bëgg mu génn, kii laa bëgg mu ne, dafa commencé dem ba làqatu tuuti ñoom dañ koo commencé wone, imposé ko. Te làmb du foofu, làmb du foofu. Gis nga nit ki boo demee Fatou Mbaye ba ne yow micro nga téye, amatoo far, njaaxanaay nga war a tëddee. Yaa ngi dégg? Mais léegi su demee ba journaliste yi am ay mbër di leen fànqal yoon, di leen waxal yoon, fët fët ñu buddi leen indi leen, looloo indi tey taas yi am si làmb yëpp. Lii moo ko indi taas yi. Yaa ngi gis, ñun war nañoo mën a xoolaat Zarko, mbër la, champion la, dafa ñëw def ay preuve am. Sa Thiès champion am, kenn du ko lam-laame. Li mu def di si ginnaaw benn carrière am, benn victoire am la, dafa tëj victoire Zarko. Boo ñëwee ne Reug Reug laa daan, mais loolu tëj na si ay victoire Zarko. Kon léegi mënuñu fee fàtte lu Zarko Sa Thiès def, bëgg fee indi tegal ñu lu Zarko def. Ñaanu ma ko Yàlla, tey suñu daanu woon tàkkusaan bi, Zarko maanaam mooy doon roi des arènes. Luñ fi def yëpp dañ koy fàtte, mais Yàlla moo ñu suturaal ba ñu am gëm-gëm, am fit, am ñeme gi nga xam ne tey bis bii xam nañ ko suñu bis la. Te ba ñu ñëwee dañ koo appliqué, war na lii suñu bis la. Xeexam moom benn par benn di ko xool muy yooru di ñëw. Soo gisee Sa Thiès da koy xool nii di xeexam moom. Waaw, moom moo doon moom foofu laay waxee yow, mooy Sa Thiès dafa jàkkaarloog moom di xeexam moom, di ko xool, di ko dóor gauche, di ko xool, mais moom moo ñëw pour yooru, parce que xam nañ day yooru.
Décortiquer ma làmb ji.
Parce que man boo gisee sama interview si ginnaaw yëpp dama leen ne yàgg yàgg, guddi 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 day yoor si, day ñëw. Te noonu la demee effectivement. Yooram yooyu moo ko xañ, parce que yow ki ngay yooru xam nañ da ngay yooru te mu ngi lay dóor pour nga yooru si. Sa Thiès moo ko doon dóor pour mu ñëw, parce que xam na ne day ñëw, mu dóor ko gauche, dóor ko gauche, mu ñëw, mu ñëw, mu jàpp ko ba mu dëgër, xalab ko, mu rëpp kat appuis, arbitre ne déedéet, mu daw seerewaat ko, seerewaat ko, dóor ko gauche gauche, mu ñëwaat, mu jàpp ba mu dëgër, jàpp ba mu dëgër, def demi flexionné, ànd ak moom tuur ko. Mais loolu tamit, loolu Fatou Mbaye, loolu leneen la ci biir bëre. Lu Sa Thiès bëre démb leneen la ci biir bëre. Waaw, loolu ku nekkul bërekat nag mënoo koo xam.
Parce que ñi jàpp nañ ne tey Salif yëpp noobu la def foofu, ndax première chute bi rek defoon na foofu 4 appuis. Tey bu doon keneen mënoon na
Génn, su ko neexoon génn. Waaw, parce que Sa Thiès tey li ma la waxoon rek contre Reug Reug, ba mu daanee Reug Reug 4 appuis, su ko neexoon day téye bëre bi, dem ba saako ya taxaw, ñoom ñaar bu ñu jàppantee mu tegg dugg si génn saako yi ba mu nekk 5, ñu yëkkati loxo Reug Reug dem këram jox ko victoire am, mu gën a rafet. Mais xamu ko, xamul loolu. Moom li mu xam mooy arbitre ne prime, ngeen deewoo yéen ñaar, ngeen jàmmaarloo, le meilleur gagne. Te démb bu mu ko Zarko ba arbitre sifflé waatee, da ko war ne ñëwaatal, nekkul dem sax di félicité wu def naa ko 4 appuis. Kon war na ko gëm na ni moo mën kii, mais dafa benn gëm-gëm bu mu dégagé si biir bëre bi te ñu bari xamuñu ko. Mooy nit ki dama la Yàlla ba nga daanu, ba nga xam ne daanu naa, arbitre benn kaay la ma wax rek, ma taxaw sampaat sama bopp ne la kaay waatal. Mais kooku c'est le meilleur.
Sa Thiès daan na, waaye am na fay ci bëre bi.
Man de gisuma ci faay. Man gisuma ci faay, parce que Sa Thiès, comme li may wax rek, waxoon naa ko signature, boo koy bëreloo bu desee lu dul ay dernière minute da nga koy libéré, da nga koy libéré, bàyyi ko mu dem bëri ji, bu ko conseil, bu ko wax dara, parce que bu ko Sa Thiès xam na luy daan. Waaw, nit su xamee luy daan nag, waaw, dof lépp jàmm gaan naka mu nag taw feexa. Waaw, léegi nit nag su xamee lii daan, waaw, bu ko sonal, waaw, bu préparé ba pare ba desul lu dul géew ba libéré ko, moom mu dem ak cerveau dem ak xelam. Waaw, fu bu bëree bu mu dëgër nag, après nga woo ko teg ko conseil. Yaa ngi dégg, nga wax ko ay conseil am. Loolu mooy làmb Sa Thiès.
Ni Sa Thiès tey ubbi na làng.
Bu baax. Mais xëy Mbay, Fatou Mbaye, Fatou Mbaye, Salif de instant yi nii ma wax la benn làmb ko dese muy mook roi bi, parce que roi bi moom wax dëgg fa Yàlla amoon nañ yéene bëre ak moom, mais comme ni ñu ko doon waxee rek ak fu ñu jóge woon, mais léegi Yàlla def.
Mais ñi ngi koy waxal tamit Tapha Tine.
Non, instant yi roi bi la gën a kii la gën a.
Modou nga wax de.
Waaw, foofu la gën a, foofooy gën a làmb bu àdduna soxla quoi, parce que li tax moom la làmb bu àdduna soxla, Modou Lo dafa yéene Sa Thiès. Waaw, da ko yàgg bëgg a may.
Lamb jooju du metti sax.
Non, du métti sax. Amatul làmb buy métti si moom. Salif amatul benn làmb buy métti si moom. Salif athlète la te mbër la. Nee naa la Yàlla baax na rek. Fatou Mbaye, Salif si kanam tuuti gars yi xam ko, gën koo xam, parce que Sénégal ñoo gaaw fàtte. Comme ni ma koy waxee, Salif ba koy Eumeu Sène daanee, li mu fi def, li mu fi daan sax nit ñi fàtte lañ ko, commencé koo xas. Te sport nag foog ñu comprendre ne gañ la ak perte. Sport amul sport àdduna kiñ la ne mooy gañ di gañ di gañ di gañ di gañ ba keroog muy dee, amul. Dañ lay gañe ngay gañ. Mais tey ma dama gëm ne tey bu ñu la gañee dañ la war a encourager, indiwaat la, tàccu la, xamal na la beneen bii ñëw mën nga am ndam, comme nii mu demee rek. Eumeu Sène ko daan barke démb, tey moom moo daan Zarko. Te ñaanu ma ko Yàlla, victoire Eumeu Sène neex na de, mais victoire Zarko bi ya daax. Barke Alxuraan, ñaanu ma ko Yàlla, ma xam ne Zarko bu Eumeu Sène bu daanoon Eumeu Sène ñëw Zarko daan ko, du saf dara. Waaw, moo du saf dara.
Diggante ba
Waaw, diggante moom Modou Lo nag instant yi dafa ñor. Parcelle Guédiawaye dafa ñor.
Gisee Salif.
Waaw, mais loolu làmb la, parce que Modou Lo dafa am ay ndoxtu. Ili kese. Waaw, ili yaa ngi gis Modou Lo dafa am ay ndoxtu, dafa am ay ndoxtu yu sew ci biir bëre. Sa Thiès ndoxtu yooyu mooy bëre. Da ngay gis ne Sa Thiès bu jàppee rek def na action. Modou Lo boo jàppee day dindi ay action, def action, xeex bëre. Maanaam xeetu làmb boobu jar ngatal bu si nar a am la àdduna dul mën a comprendre. Làmb jooju du Sénégal ko bëgg, àddunaa ko bëgg. Boo demee Éthiopie, nga dem fan Vernengar, nga dem Elanga, nga dem Saline, nga dem Virigal, nga dem Berge, Sandra, ñëpp làmb ji la ñuy waxtaanee. Man tey li ma jot si message Sa Thiès Modou Lo, promoteur bu ko tëggul yaa ngi nelaw. Loolu mooy Non, loolu dañ koy xëccoo.
Dañ ko bëgg.
Mais loolu làmb bu neex, bu jànk bu neex. Sa Thiès def ay preuve am, daan Reug Reug, daan fi ay champion, nga ñëw tey Siteu. Léegi yow ma Modou, yow may nga ñëw ñëpp sens. Non, Sa Thiès, il est temps, il est temps mu may ko sens mu bëree. Fatou Mbaye, instant yi boo bëggee dégg-dégg, sama xol bi dafa tooy parce que démb jooy sax def naa ko. Waaye man dama nekk gagneur quoi. Waaye man bëgguma di communiquer si yoo xamante ne man boo gisee ma xër si ba fëñ si communiquer, noo xamante ne teg naa ko fu leer. Non, du ma fës nii si wax nii, waxantu waxu nii kese. Man Sa Thiès ni ma leeree woon day daan Zarko, bu ma ko sama dee dem àjjana leeree woon ma xaru tey. Fatou Mbaye, da ngay génn fekk ma si tëli bi oto ray ma. Bu dëgg la, barke Serigne Bamba, parce que xam nga làmb da ngay xam athlète bi nga àndal quoi, mooy ban athlète ak ni mu bëggee combat bi. Première fois nit ñaa ngi wax li ñuy wax, mais Salif a njëkk a bëgg combat bi. Salif moo jëlal combat bi un sens, jëlal ko boppam. Salif mi jëg dem entraînement moom kese, ba may ñëw di ko jël, di jël yuus di ànd ak moom, fekk ko ci oto moom kese seul. Mu leer ma ne yuus bi bu ñëwul woon, Salif ay taal oto bi jaar nii dem ñàgg, te fu muy entraîné du fii yëpp. Comprendre nga? Kon am na ambition, te nit soo amee ambition dara jomm la. Te Salif fa la toll nii parce que xam na ne làmb nga koy rëcc, boo yaa ngi koy bëgg a dem bàyyi ko, te xam na ne moom boo yi fi nekk ci kaw yëpp moo mën ku leen mën. Kon léegi damay def reculer meilleur sauter. Waaw, foofu la toll nii. Waaw, te def na reculer meilleur na sauter na. Instant yi Modou Lo daj dàpp gi rek moo si des.
Ku wax Mathia wax ko diggante mag Balla Gaye 2, sa xarit, sa mag, sa confident, yéen ñaar ngeen ànd ci lu bari, muy waajal bés premier face to face am muy samedi bi di ñëw, diggante mag ki nga xamante ne muy Siteu. Combat am na nag.
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, combat boobu moom, comme ni ma koy waxee rek, dañoo ne woon sax buñ ci wax wax ju bari, parce que dafa am làmb yoo xamante ne Fatou Mbaye dafa jarul wax, am làmb yoo xamante ne jarul wax, parce que Balla Gaye 2 du Siteu, du làmb, coow la. Waaw, du làmb, coow la.
Nga ni du làmb.
Waaw, parce que làmb boolewu leen, coow leen boole. Kon du làmb, coow la. Xam nga kon coow loolu ñu si am noonu, coow loolu nga leen siy bàyyi. Mais ñun leer nañu leeru Yàlla, jàmm gën ñëpp boo leen ransale woon tàkkusaan googu noonu, Balla daan leen ñoom ñëpp par benn benn.
Siteu ndaanaan la.
Waaw, mais naanaanam kenn bañaloo ko, mais dama ne la jàmm jël ñëpp boo leen ransale woon, Balla Gaye daan leen par benn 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 bañ jeex. Waxuma la Balla Gaye nag mu bëgg combat bi, Balla Gaye mu tëju si combat bi, Balla Gaye moo xamante ne su jógee entraînement amul feneen soxla, récupérer dem entraînement ñëw. Barke alxuraanam karim, nii la sama xel gën a dal sax bu muy bëre Tapha Tine. Waaw.
Combat bi.
Wii la sama xel gën a dal bu muy bëre Tapha Tine. Waaw, parce que moytul ma Balla Gaye mu jël combat en charge si loxoom, moytul ma ko, te moo ko dal nii, moo ko daloon si Tapha Tine. Waaw, combat bi Balla Gaye moo ko jël boppam. Te nag Balla Gaye nag, Fatou Mbaye nag, Siteu mënu fee dugg quatre combats daanu, am empereur bi, maanaam rek kuñ ne moo mën géejawaay mu am ko fii di mu si jëlee faay, mënul nekk. Genre moom sax xel bi dina travailler moom ne lii ma bëgg a def nii mënul nekk. Su ma bëree Mame Balla mu daan ma, ma bëree Gouye Gui mu daan ma, ma bëree Sa Thiès ba ma bëree Lac de Guiers mu daan ma, léegi kat moo fi des? Balla Gaye 2. Yow ñëpp damaa def BFM échec, mais léegi li des mooy damay xaar, damay xaar, mënuma leneen lu dul day xaar. Barki alxuraan day xaar, billaahi day xaar. Nee naa lu wax ji di gën a bari, ñuy gën di wax, wax ji di gën a bari, barki Seydina Muhammad, dumay di gën a neex si stade bi, barki alxuraan. Parce que xam naa ne waa ji lu mu téye si xol bi, bés bu ñuy wax, ñuy wax, wax ji di gën a bari, duma yi di gën a bari, wallaahi zim, voilà.
Mathia da nga parewul nii, wala da Mathia dafa am lu ko tënk, wala Mathia moo amul adversaire, wala Mathia lan la?
Waaw, adversaire moom aw ma woon problème adversaire quoi. Nag Baye Ndiaye wax na ma fay adversaire yu bari, mais man maa ñëw, xam nga, toogaat liraat carte gi, xool fi ma war a teg sama tànk bu baax, parce que Fatou Mbaye, làmb dafa métti quoi. Soo bëree plus de 13 combats, am si ñaari défaite, xam nga, te ñaari défaite bi combat saison bi passé la nii. Waaw, da ngay def reculer meilleur sauter, xoolaat fi nga jëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Li ma doon lijjanti mooy bërewaat ba Yàlla defal ma ndam, ma mun a xam fu may teg sama bët, te Yàlla def na ko, bëre naa, Yàlla may na ma ndam. Léegi may xoolaat fu may teg sama bët bu baax a baax a baax pour mun a yegg su gaa yi yegg. Làmb dafa métti tamit quoi.
Ñu ngi lay proposé ay adversaire.
Waaw, su bu doon loolu la, jël naa avance bu yàgg, kon bëre naa bu yàgg. Barki sëñ Waa, ci man la woon moom, bëgg adversaire bu baax.
La ci yow la wala?
Fatou Mbaye, nit ki loo nekk di si liggéey, da nga see bëgg avancer ci kanam.
Barke Abdou Diouf a ngi nii.
Du dara. Ñëwal kaay. Kii du dara.
Taxaw ma simee ko.
Kaay lekk sama soxna teel.
Xaar ma simee ko.
Teel.
Waaw.
Waaye da ngay dara.
Mais yow gëj nañ laa gis.
Du dara.
Gëj nañ laa gis.
Bàyyi naa bëre.
Da nga bàyyi bëre.
Kare kaay, kaay ko fi, kaay ko fi, kaay, kaay ko fi, sale bi, kaay ko fi, kaay ko fi, eh kaay ko fi, kaay ko fi. Barke Sëriñ Bamba, boo ko ñemee kaay ko fi. Waa pare na, ñëwal. Kii maay ménagère am. Pare na, ñëwal. Waaw, waaw, ñëwal nii, ñëwal nii, ñëwal nii, ñëwal nii.
Non, pare wu ma nag. Gisoo taamu adversaire tey mën naa tax nga def année blanche.
Waaw, non, xam nga man mënatuma def anniversaire parce que bëri naa pare. Saison bu muy ubbi, ba muy ubbi laa am, laa bëre ubbi combat bi, bëre, Yàlla defal ma ndam. May xoolaat sama bët fu ma koy teg bu baax a baax, parce que lamb ji mënoo bëre sa morom yëpp. Man 13 combat, benn combat sax laa si bëre, ñu naan mag la bëreel ak yooyu muy jokkel. Boo xoolee samay assist combat yëpp ay bëre combat yu metti. Waaw, maa sek si ndam yaa ngi dégg. Sama 13e combat ngay dégg sax ma ca bëre naa mag, mais plus de sama 12 combat ma ca combat bu musaana jël ba samay grand combat yu ma bëre dañ ma doon minimiser naan kii Mathia moo mun Mathia, moo mun Mathia. Kon léegi soo bëree say morom yëpp yëpp ba ñëpp leer na ne bëri nga sa morom yëpp, da nga war a xool tamit fi ngay tegaat sa loxo quoi. Lamb bi tas na dimanche bi dem gis adversaire yi, ku nekk xam na adversaire u Mathia. Kon loolu waaw, du man maay wax, non, xam nga doo lim, lim dafa metti quoi.
Sa adversaire.
Fii mbër boo fa lim mu ne ko xam nga lim mbër boo fa lim na day yaakaar da koo dugal si ruq yi wala dugal ko si affaire yi, lim moo metti.
Waay waay, ñamal ma ci rek.
Mais en tout cas daal ma xamal la leen, gars yi amateurs yi gis nañ, xam nañ làmb yi ñor, te incha allah rabi semaine bii di nga si dégg léegi ay làmb taxaw na.
Incha Allah. Ngeen am combat dimanche, Ñaa bu Ndaw ki nga xamante ne mooy Ama Neex.
Wala def yaa naan
Ngeen am combat dimanche.
waaw, mu nekk combat bu ñor nag, nekk combat bu ñor waa écurie bi. Mu nekk làmb joo waaw, ama neex day ñëw moom, wax dëgg fa Yàlla.
Te Ama Neex day ñëw.
Te nekk na combat bu ñor daal, combat boo xamante ne Fatou Mbaye gars yi waaj nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw, li si des mooy dem rek, Yàlla suñu borom suturaal ñu defal ñu ndam. Waaw, mais waaj nañ ko bu baax a baax parce que dem nañ si Gambie, préparé wu si, jóge Gambie ñëwaat, xam nga entraîné nañ si daal, liggéey nañ si liñ si war a liggéey lépp. Waaw, Yàlla daal moo si des daal. Waaw, fii waaw, 100% géejawaay bi nag nice quoi.
100% Guédiawaye day bëgg loolu.
Waaw, 100% géejawaay bi nice. Pour naa fekk yeeg seytaane yeeg rambaaj yeeg dinaa leen taril kulu naftin saay xatin mawti, ngeen dimbali ñu, bàyyi ñu ñu nekk si jàmm, parce que instant yi nii gis ngeen bu géejawaay àndee nekk benn bopp, victoire yi comme ndox si ñun. Wóor na Yàlla ñun bu ñu àndul rek détails yi am rek la suñu fakastalu yi di ñëw, mais ñun saa bu ñu defee benn gox rek jàppante, mënante, defante, ama mayante doole quoi, wallahi heure bu ñu wuti jee am. Waaw, kon nit ñi nañ ñu bàyyi, xam nga sport dafa xat, sport naa fekk xaju si, foog ku nekk xam ne sport xol bu yaatoo ko mën, sport mémoire bu tranquille moo ko mën. Ñu bañ a dugal si yenn nit ñi si suñu biir, bañ a dugal yenn yàqkat yi si suñu biir, bañ a digal yenn nit ñi nga xam ne tey lu ñaaw rek la ñu bëgg, lu ñaaw rek la ñuy bëgg a gis. Bëgguñu tey Fatou Mbaye ak Papa ànd, bëgguñu tey Fatou Mbaye ak Mathia ànd, bëgguñu kenn ànd. Ñoom bu leen neexoon tey coow rek la ñuy dégg, coow kii ak kii coow nañ, ñu dem gën koo aggravé, kii ak kii coow nañ, ñu dem gën koo aggravé. Loolu la ñuy wër. Léegi loolu nag sport foog ñu génne genre nit yooyu, doomu aadama yooyu foog ñu jéem leen a sepp ci biir sport. Te dañ see bari ñoo xamante ne ñoo yàq sport bi, jaxase, dégg wax ju ñaaw dem jottali ko kee, dégg kee wax ju ñaaw ñoo jottali ko kii. Te nit war nga mën a dégg luy yàq nga téye ko pour sa bopp wala nga wax ko pour lu rafet quoi. Parce que luy yàq tamit yaakaar naa ne jarul wax tamit, xam nga nit di ko dégg ba si mere nit wala nit si dégg ba si bàyyi nit. Suñu sport Guédiawaye loolu moo ko yàqoon, mais genre lépp lu si ñuul ñu ngi koy seppi di def lu ñu gi am ak lu ñu amul lépp pour ñëpp doon benn, ñu liggéey, ñu xool Guédiawaye ci kanam. Waaw, Guédiawaye c'est le meilleur.
Looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo rek comme d'habitude, comme ni ma koy waxee rek, tey émission bi maa ko jëlee nii def ko au calme, waxtaan ak sénégalais yi, xam nga ñu xam mën a dégg li may wax. Munoon naa parce que fan yee passé ay ma ah laa fi indi lekk, xam nga affaire waa yooyu noonu, waaye tey man maa bëgg waxtaan ak sénégalais parce que sama xol dafa sedd, parce que Salif seddal na sama xol. Dégg la am naa lu ma métti sax ndax Youssou Ndour bébé Ama, xam nga, mais tamit Yàlla suturaal nañu ba Salif tamit xam nga indi na ndam li. Kon dañuy sant Yàlla bu baax, di santaat béggewaat ñëpp àdduna diaspora bi, ñoom Ousin Kandji borom Allemagne, maa ngi lay ziare bu wér a wér. Papa Mbaye borom Italie, maa ngi lay ziare bu wér a wér a wér. Xam nga di ziare waa Gambie, ñoom waagu waan, xam nga raaji, maa ngi leen sant bu baax a baax, di sant Ablaye Diop xaas, suma papa, suma père, suma lépp, maa lay sant bu baax a baax. Maa ngi gis taxawaay bi, maa ngi gis ngay jàppee ci affaire yëpp. Waaw, yow aw ma sa fay.
Di la sant bu baax yow Fatou Mbaye, di sant DG bi Baye Ndiaye, Abdou Aziz Ala Ndiaye, suñu père, suñu lépp. Di sant waa Alburax yëpp, ñu ngi leen di bëggee, di leen ziar, di leen wax nag peace and love, waaw.
Amee internet Albourakh TV, lii lañ leen indiloon suñu frère. Ñu ngi fii nag ci digg ñànkatan bi, fi nga xamante ne mooy écurie Waalo. Ñu ñëw seet suñu frère, mu nekk nit koo xamante ni disponible na heure bu ñu ko wooyee dañuy nangu li nga xamante ni mooy émission bi. Ma ànd ak sama caméraman bi nga xamante ni ñaawul benn yoon, nee na ma mbayee tey mag yow ba fajar, kenn du yow papa, li ngay def bëgg nga ko, mën nga ko, te sa xol ànd na ci. Dig daje ci beneen mbër wala beneen artiste, actualité lamb, seen doom, seen xarit.
Albourakh Events présente un méga face-to-face diggante Balla Gaye 2, le fils de Double Less, le lion de Guédiawaye, war a jàkkaarloo ak Siteu, l'enfant de Diamaguène. Samedi lay doon, 28 juin 2025, à partir de 15 heures, ca esplanade de la 2STV. Balla Gaye 2, l'empereur des arènes, war a jàkkaarloo ak Siteu Yalmin bi, l'enfant de Diamaguène. Ndaw face to face bu nar a toj. Ginnaaw loolu, Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2, Quench di fa jàkkaarloo ak Mbaye Guy gi, Jacob war fa jàkkaarloo ak Thiatou Yoff, Gakou 2 di fa jàkkaarloo ak Coly Faye numéro 2, Nandi Fall di fa jàkkaarloo ak Dame Junior, Cheikh Niang moo fay jàkkaarloo ak Parisien, Bodi war fa jàkkaarloo ak Yan bu diis. Kon nag mbokk yi, jàpp leen ko, noté leen ko. Albourakh Events mooy présenté un méga face to face, Balla Gaye 2, l'empereur des arènes, face à Siteu, l'enfant de Diamaguène, samedi 28 juin 2025 à partir de 17h à l'esplanade de la 2STV, en direct sur Albourakh TV, 2STV ak Sen TV.